Heure bi guddi na lool lool lool, waaye nag internet Allô Sénégal ñoo ko jaar, moo tax ñu daal di dellu si waat ci suñu plateau gannaaw ba ñu rek daal di jotee ab xabaar bu ñeel ki nga xam ne rek mooy Badara Gadiaga. Fi ñu tollu téeméer nag juriste Cheikh Tidiane la ñu xam ne rek mooy moom moomee dañu ko rek daal di mujjee sous garde à vue. Donc nag mu nekk xibaar goo xamante ni tey coow lu bëri woon na lool ak ñamu yóbbu woon ak ña ca demoon ñëpp seet si leen. Badara Gadiaga mettre nañ ko garde à vue tey, sa gis-gis?
Waaw soxna, man bettu ma, wax dëgg Yàlla bettu ma, comme ni ma koy faral di waxee tey ba ma fay jógee.
Lu tax bettu la?
Condition yi ma gis foofu noonu. Ak aussi moom ñëwam, ñëw gi ni mu ñëwee rek, wane na ne moom xam na ne du delluwaat. Comme Gorée, li may faral di expliquer ci Gorée, porte aller sans retour. Moom bi muy dugg si ak ñi mu àndoon, boo gisee tiraillement bi fa amoon, xëccoo yu bari yooyu noonu, laa xam ne kii moom xam na ne am na yëg-yëg ne du dellu. Xam nga la moo tax tey ma gëmoon ne du dellu?
Lu tax?
Mooy démb la mu waxoon. Démb dafa persister ci kàddu yi mu yëkkati woon. Mooy vidéo bi mu defoon. Dafa wax ne bés bu Amadou Ba waxaatoon li ma waxaat lu raw loolu, autrement dit que ne amul regret. Te loolu boo demee devant les enquêteurs, buñ la tegalaatee loolu doo ci man dara parce que yow yaa ko wax. Rawatina nga jàkkaarloo enquêteurs yi di persister. Dans ce cas garde à vue mu lay xaar. Moo tax kàddu yi Badara Gadiaga yëkkati woon foofu ca jàkkaarloo, képp ku mën a analyser waroon nga xam ne dañ koy yóbbu garde à vue.
D'accord.
Moo tax tey wax dëgg Yàlla xibaar bi ñu ko jotee léegi, man bettuma soxna Ndeye Astou, parce que sànq bi ñu fi jógee sànq ñu koy waxtaanee. Avant ñu yegg fee ñu ngi koy waxtaanee, may naa la Ndeye Astou kii day dem garde à vue. Li tax ma ne la day dem garde à vue nag, teguma ko fenn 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 lu dul kaddu yu ñaaw yi xam ne yëkkati na ko te loi daf koy aaye. Comme loi daf koy aaye nag, nga yëkkati ko ba pare baamtuwaat ko. Donc mënoo ñibbi seen kër. Te li lay gën a wane beneen mbir mi lay gën a wane bi lay gën a firndeel ne day dem, da doon dem garde à vue. Mooy boo seetloo enquête bi dafa gudd. Heure bi mu commencé, heure bi ñu waxoon ne moom lay commencé, commencé wul heure boobu noonu.
18h30 la ñu mujjee daal di.
Très bien. Ñun suñu actuation bi njëkkee tëj bay ñëwaat après verdict bi sax, loolu wane woon na ko. Kon wane na ne ñun heure bii dafa guddi. Ba fi ñu toog nii gis nga dafa guddi. Loolu day firndeel ne liggéey bi ni mu war a mën a demee, xam ne du am njuumte ci enquête bi. Ak heure bi mu ñëw wax enquête bi, heure bi ñu commencé enquête bi, loolu rek da ngay jàngat ne ku baax ki daa nar a fanaan. Kon fii mu nar a fanaan tey muy cybercriminalité, ah na waajal boppam rek, xam ne buñ ko présenté parquet. Bu demee parquet tamit jàkkaarloo procureur mu assumer. Na assumer toutes ses responsabilités parce que moom moo toog jàkkaarloo yëkkati kàddu yoo xam ne loi daf koo aaye. Chaque jour mu wax ko parce que nee naa dafa tenir ay propos diffamatoires. Boo demee ci article 258 dina la ko wax. Wax na la képp koo xam ne da nga yëkkati ay kàddu yoo xam ne dafa porter atteinte, n'est-ce pas, à la considération wala à l'honneur d'autrui, jàppal ne mën nañ ko considérer comme diffamation. Nga dem ci article 260 bi xam ne di dugalaale Ousmane Sonko par rapport ak poursuite bi mu am, nga diffamer ko, yoon taan la mën na si tëj 4 mois ba 2 ans. Même ba léegi nga delluwaat ci article 258 bu code pénal ba léegi ci alinéa 2 bi, mu lay xamal ne bépp expression outrageante wala terme de mépris boo yëkkati teg ko ci kaw nit ki, mën nañ ko jàppee injure, maanaam saaga. Nga dem ci article 262 par rapport ak Ousmane Sonko, parce que loi bi daf lay wax ne la article yi 259 ak 260 ñi mu visé, institution yi mu visé wala nit ñi mu visé, boo leen waxee kaddu yi ba saaga leen, yoon daf lay daan 1 mois ba 3 mois. Waaye loolu mooy, n'est-ce pas, des propos injurieux. Da ngay jóge foofu nga dem ci ay propos, n'est-ce pas, offensant. Nga dem ci article 254 bi xam ne mu ngi wax ci offense au chef de l'État. Nga wàcc ba ci alinéa 2 mu lay xamal ne boo offensé nit koo xam ne dafay exercer tout ou bien partie des prérogatives du président de la République, soo ko offensé, daan bi lay dal ci kaw, maanaam alinéa 1 bi wax ci président moo lay daan muy 6 mois ba 2 ans. Loolu nag na ko xaar.
D'accord.
Na ko xaar moom Badara Gadiaga, na ko xaar, xam ne bu demee ci parquet, bu jógee parquet mandat de dépôt la jëm.
Instruction.
Waaw, te man instruction sax laa gën a yaakaar, comme li dal Abdou Nguer. Na def attention, li dal Abdou Nguer booytul moo ko nar a dal, instruction la nar a dem. Parce que nee naa da ngay dem ñu lay extraire di la indilaat yeneen dossier. Te Badara Gadiaga dinañ indi ci moom yeneen dossiers yi dul jeex. Moo tax garde à vue bi, wax dëgg Yàlla, bi ma ko yëgee man bettu ma, parce que nit ki li nga semé rek loolu ngay récolter.
Même Badara, est-ce que moom tamit bett na ko, puisque ba ñuy dugg jàppal beeg bàyyi bi mi ngi concentré wu daal viser porte bi, di mel ni comme si am na lu mu yëg loo xamante ni firiwul. Badara bi ñu daan xam ci plateau yi ak na mu daan firee, ñu gis ni ak li mu àndal lépp taxul mu nekk à l'aise.
Waaw, du nekk à l'aise. Nee naa la amoon na pressentiment ne du ñibbi. Intuition bi moo ko wax. Sixième sens bi moo ko wax. Moo tax boo seetloo dafa amoon coow. Parce que maa nga fa. Dafa amoon coow seen digg seen biir, te pourtant ñooñu ay nitam lañ si lañ wax. Dafa amoon coow parce que ñu ngi koy xëcc, kii xëcc fii, kii xëcc fële. Nga gis ne ngay gis un Badara boo xam ne serein wul. Te moom moo ne woon dafa serein. Nga gis Badara Gadiaga boo xam ne dafa mer. Parce que xamul lii, tàmmul lii.
Xam nga boo nekkee jaaytaar yambar di sol yenn yi, donc xamoo ku lay xëcc, xamoo ñu lay xëcc fii de gauche à droite, xamul liñ ko def tey. Léegi buñ ko la ko defee nag, da ngay dem ba sa fay nerf dafay tendre, maanaam des nerfs tendus, nga mer. Mer googu nag mooy tax yow nga gëm ne yow par rapport ak li nga def, par rapport ak sa état actuel, yow xam nga ne dañ lay téye. Parce que boo nekkoon nit ku serein, ngay sañse ba rafet, rawatina sax boo solee sa yére olof, ñëw ànd ak ay nit yu civilisé, nga dox ndànk, ñii ànd ak yow, ànd ak yow, nga dox ndànk ba ci porte bi nga dugg. Boo mënee tàllal sa loxo say nit ak yooyu noonu, ñu xam ne yow tu es serein. Mais nga nekk fii di xataraay, ñu lay xëcc de gauche à droite, loolu day firndal ne wax dëgg Yàlla yow gëmoo sax ne yow di nga ñibbi. Moo tax tey fi mu duggee noonu, xëy na dafa nekkoon di yërëmtalu, moo tax audition bi xëy na yeexal sax commencé. Parce que boo fa nekkee di yërëmtalu wala nga tiit wala nga nar a jooy, te la dalal ba nga calmé ba pare, ñoo door waxtaan ak yow.
Xam naa loolu tax mu yàgg.
Très bien. Te biir audition bi tamit day yàgg, moo tax mu yàgg ba heure bi, ba verdict bi ni mu génnee ni. Donc comme vraiment instant bi nag door nañ ko garde à vue, bu tàmmuloon yooyu, comme moom si yu neex la daan faral ne, mu xam ne àdduna moo ni mel, ñi xam ne ñu ngi fanaan ci yooyu gënu leen. Donc mu defee ko ci ngor daal. Maanaam tëdd ci ngor, fanaan ci ngor, des fa ci ngor.
Ñas ci
Xaar ba suba bañ présenté ko parquet, maanaam présenté ko procureur. Mi xam ne vraiment ñoom yàgg nañoo wax lu ne, di défier lu ne. Donc buñ jàkkaarloo procureur wala moom bu jàkkaarloo procureur nag, si lay door a comprendre. Si lay door a comprendre. Xam nga boo deewee nii, boo deewee tant que denc ñu la, yow doo comprendre.
Dëgg la.
Bu la dencee ba kii mujj sa bàmmeel, bu la wa kii mujj sa bàmmeel ba dem ba génn armeel, si ngay door a comprendre, ngay door a dekki. Dekki boobu nag si ngay door a xam ne yow ndekete da ngaa deewoon. Yow problème yi foofu lay commencé. Léegi bii nag bu la dóoree garde à vue amul benn problème. Mais bu la présenté parquet, nga jàkkaarloo procureur, si ngay door a xam. Parce que foofu nga mën a demee mandat de dépôt nag. Si mandat de dépôt fa nga mën a demee instruction. Te xamoo ndax instruction nga jëm wala dañ lay àtte flagrant délit. Loolu problème lay doon. Moo tax ma ne la tey jii nii Badara Gadiaga guddeem gi du neex, fanaanam gi du neex lool. Waaye ay mbokkam nag, ah, manipulateurs yi wala bulawmeen yi ko doon topp noonu, xam naa ñàkkul ne fi mu ne ñu ngi jooy. Mais nañ muñ, àdduna moo ni mel.
Tey nag juriste, ma ñamal la ci comme kay jotoon nañoo mos ca garde à vue ba. La nga waxoon yëpp da nga koy fàtte.
Waaw.
Maanaam yow doo xamante lu Parce que dafay bari tellement ci sa bopp ba doo xamante yow lan nga waxati woon exactement.
dootoo xamante, dëgg la. Dëgg la.
D'autant plus que dañ lay xañ sa téléphone.
Dëgg la.
Xañ la maanaam internet bi. Daanaka yow la nga waxoon day bari ci sa bopp bari. Même bu fekkee ne benn wax la. Exactement doo xamante fan la commencé ak fan nga terminé.
Gëm naa ne dañ ko piégé, jàpp ko.
Voilà.
Si wax ji, xam nga enquêteurs yi ay ndaanaan lañ, ay borom bopp la. Des fois da ngay wax lii, ñu bàyyi la ba ci biir wax ji bu yàgg ba ay 10 minutes, 20 minutes, 30 minutes, ñu ñëwaat ci loolu, piégé la, jàpp Ñàkkul ne Badara Gadiaga ak ni mu bëggee ay wax ak ni mu mënee manipuler, tey da doon manipuler ban jàpp ko.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi si biir jàpp biñ la jàpp nag, buñ la ko tegalaatee, xam ne sànq yow yaa waxoon lii, léegi nga mujjee wax lii, ñaari ban moo ciy dëgg?
Dëgg la.
Yaa ngi comprendre?
Dëgg la.
Même vidéo boobu sax tamit mën nañ ko tegal tey. Parce que gëm naa ne sax booytul tegal nañ ko. Vidéo bii mu waxoon ci Ousmane Sonko, ci procès Ousmane Sonko, kaddu yi mu ci yëkkati woon ak aussi tamit li mu wax nii mu nekk contradiction, su ne ko ñaar yi ban moo ci baax la lay wax.
Jaaxal na ñëpp.
Yaa waxoon lii ci procès bi, yaa waxoon lii ci même dossier, tey nga waxaat ci lii ci dossier bi ba léegi nii, ñaar yi nga waxoon ni ban moo ci baax, boobaa lan lay wax? Xam naa ñàkkul ne foofu tamit jàpp nañ ko ci piège. Piège yooyu yëpp bu duggee nag ba fekk la fa, ak wax dëgg Yàlla da ngay daanu. Ak aussi tamit loo xam ne article 341 boo demee ci code de procédure pénale daf la koy wax si dossier koo xam ne nit koo xam ne dañ ko atte par contumace, mu constitué wu, n'est-ce pas, prisonnier wala ñu jàpp ko, maanaam arrêt bi dañ koy Très bien, de condamnation bi dañ koy anéantir.
anéantir.
Procès bi dañ koy xoolaat. Léegi de tey jooju loolu am, maanaam décision yi jotoon a génne anéantir nañ ko. Léegi tey nga ñëwaat mel ni yow yaa doon atte di attewaat nag. Loolu gën naa dugal boppam ci loolu ak kàddu yi mu ci yëkkati. Moo tax tey xam naa enquêteurs yi yooyu yëpp xool nañ ko, xoolaat ko, posé ko ci ay questions ba gis ne li mu teg ci table yi doyu leen, ñu ne ku baax garde à vue.
D'accord, comme li nga wax kon donc mën nañu jàpp ni moom ca boppam mooy nekk nit ku njëkk ci ka ñuy entendre ci dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Comme kay Ousmane Sonko waxoon nañu revisité waat li nga xamante ni mooy dossier yëpp, tegaat ko ci table bi. Donc mbokku internet Allô Sénégal yi nga xam ne yi ñu doon suivre, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.